Boo dee xool Shajaratul Yaqin bi al imaamul Ashari taalif, wax na fa ne ku ñu wax Kaabul Ahbaar nee nañu moo waxal ne Yàlla day dafa sàkk genn garab def ko faroon aras. Garab googee nag ni mbindeef yi tollu rek, mbindeef mu ne am nga ca aw xob. Képp koo xam ne nag digganteem ak mu war a faatu 40 fan moo ca des, aw xobam day daanu ci penku malakul mawti muy Xasraayil, mu daal di xam ne boroom xob wii de moom bu amaatee 40 fan ci kaw suuf la war a jël ak ruuxam. Nga xam ne kon kookee nag waa suuf ñoo ko dul xam, waaye waa asamaan dañuy daal di xam ne kooku moom moo ku faatu ba noppi ñooyam, ndax li des ci ab àppam 40 fan dong la.